Bi ci topp mooy suwaru wala suurun. Suuratu mooy portele wala forme wala haykal wala shaklu. Bon, suma sawarnaakum ci suuratu Araf am na fa, wa sawarakum fa ahsana suwarakum, mooy ci gàttal mu defar leen te ni mu leen defaree rafetal na ko. Fii ay suuratin, ci façon bu ne, ci forme bu nekk, macha rakabaka ci infitaar ak yusawirukum fil arhami, moo leen di jàllar bi, moo leen di yokk seen bind ci seen biiru yaay, bind après bind. Fa nafaxtu fihi min ruuhi ci sooti hijri, wa yawma yunfaxu fi suuri, bu ñu ëffee ci ëffukaay ba, suurum boobu nekkatul portele waaye lu mel ni béjjën la lu ñuy bënn di ko ëff ci ñun niñ ko xamee ci jamono ji, ndax boobaak bii nag ñoo niroo kooku Yàlla xam. Fa surhunna, ñenn ñi wax nañ ne mu ngi jóge woon ci suurun, ñii noonu mu ngi jóge woon ci sawrun, ay faqatihunna suuratan suuratan. Ñii ne noonu sirtuhu wa surtuhu, bu la nee nga wax sirtu, bu la nee nga wax sir, bu la nee nga wax sur ci gàttal. Ñii ne fa surrahunna, ñii ne fa sirrahunna, c'est-à-dire que sirrahunna, surrahunna, buñ ci wax baax na ci daa buñ sàdd buñ maska fatha wala ñu mas ko damm. Waaye romboon nañ baat boobu ca baatu sara a ba ñuy wax ca gannaaw gannaaw. Sayru mooy firi mujj, ñii ne noonu mooy firi saqu, wa huwa al masdar. Wa min qawlihi fa surhunna, ñuy ne baatu surhunna mu ngi jógee ci sayru, fa surhunna wasaara ila intaha. Wa ilayhi masiiru, ci moom ci la ñëpp di mujj. Saa suwaawul maliki ci sooratu Yusuf, suma staxrijhu ci sooratu Yusuf ba tey. Saawul nag nit ñi xam nañ ko, mbuus la bu ñuy nattee, bu ñuy def sayir wala bu ñuy def ndox, buñ ci utilisé baax na. Yàlla daa wax ne suwaal maliki ba ñuy commencé tamit waxuñu woon saaw, mais beneen baat la alxuraan utilisé woon, mu demaa ba ci mu door a wax saaw. Ci gàttal, lu ngeen gisul ñu ne kay la natteekaay bi, ñu demaa ba ci biir ñu ne suwaa. Ndax nag suwaa bi moo nekkoon naanukaay bi wala lu tolloog suwaa bi lañ doon naane, kooku Yàllaa xam. Waaye daal ñaari baat la yoo xam ne benn affaire la ñuy seet, fii mu tuddee ko kay la, fii mu tuddee ko suwaa wala saaw. Bon, sawfa leen lay firi, leen mooy kawari noo yooyu di sax ci kaw, di génn ci kaw jur yi, moo xam xar yi la wala yu gëléem yi mel ni gëléem yi. Borom bi wax na ci suuratu Nahl: wa min aswaafiha wa awbaariha wa ash'aariha asaasan wa mataan ila xiinin. Bon, ci leen jëlee baa suufa wala suuf yi nga xam dañ daan sol yére suuf wala yére yi nga xam dafa amoon coton daal. Sayfun benn la ci ahadul fusul yi, benn la ci faslu yi, moom contraire mooy chitaaw. Moo tax alxuraan wax ne rihlata chitaayi wa sayfi. Beneen bi alxarif moo ko arabia, ñoom ñaar ñooy nekk contraire seen morom. Sawmun or, sawmu mooy imsaaku anil fi'lil mat'imi mat'aman, mooy daal bañ a lekk rek ci gàttal. Dina firi tamit sawm boo xam ne noppi lay firi, ndax fa kulli washrabi wa qari aynan fa imma tarayanna min albashari ahadan fa quli inni nazartu li rahmani sawman. Te pourtant wax nañ ko lekkal, naanal, sëlmul, defal lu la neex, saa boo dañuy nekk damaa woor. Kon xaj na woor googu noonu nekkatul wooru ñàkk a lekk, mais wooru téye sa làmmiñ ba bañ a wax daal. Falan ukallima yawma insiyan. Siyasa ñii ne say sa say saya. Wa anzala alladina zaharuhum min ahlil kitaabi min sayaasihim, ca seen sato ya, ay xusunihim. Bon, fépp foo xam daal mën nañ fa làqatu rek, moom la arab di wax siisa, siisatun. Boobu yaakaar naa moo ci desoon ci xaraf yi nga xam ne ñoo commencé woon par xarfu sadd. Ñu leen di joxaat rendez-vous rek fan yi, incha allahu rabbi, bu ko Yàlla yombalee. Ki leen doon defal lii seen mbokk la, Mouhamadou Mountakha Gueye bu jagle.